Ala alihi wa ashaabihi saadatil axyaar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma aftah ala futuhil aarifina bi xikmatik wansur ala rahmatik wa zakirni bima nasiitu ya zal jalali wal ikram. Allahumma nawwir bil kitaabi basari washrah bihi sadri wastaamal bihi badani wa atliq bihi lisaani wa qawwi bihi azmi bi xawlika wa quwwatik fa innahu la xawla wala quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ixwatul mustami'un wal mustami'at, nuxayyikum bi taxiyatil islaam wa taxiyatul islaam hiya salaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa te wéral ko te dimbali ko ba li ëpp ci lim bëggoon a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ko ci gën gaa sell yanam. Waaye ñu ñaan Yàlla mu yàggal fi suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, naka noonu suñu waajur yëpp. Di ñaan Yàlla fu ab jaam nekk tey yëngu, Yàlla defal la fa jàmm te defal la barke ci la ngay yëngu. Ñu ñaan ko kàddu yi nga xam ne danañ ko génnee mu doon kàddu yoo xam ne day génne ci gémmiñ koo xam ne day jubloo jariñ ña muy waxal, royaat ba ci ay nopp yoo xam ne dañuy diglu te fas yéene dégg lu leen di jariñ, wàcc ba ci ay xol yoo xam ne dañuy taataan te fas yéene taataan gën gaa selli ndox. Ñaan ko mu musal ñu ci ayib bi làmmiñ, musal ñu ci fakkastalu ak dotam. Ñaan ko lépp lu ñu génnee mu doon jariñ te jariñ ci fa mu jëm. Kon tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci benn nuqta, benn point boo xam ne dañ koy wax tabia, mu am alaqa relation ak nit, am alaqa aussi ak bidiw. Ñenn ñi di ko tuddee bidiw, ñenn ñi di ko wax rawxaan, te du ci dara. Ba nit ki nga xam ne jàngul dara dina wax ak nit sax mu naan ko yow sa bidiw nangam la wala sa rawxaan nangam la. Masalan, nit dina wax ak nit mu ne ko yow bidiwu ndox nga yore, wala mu ne ko bidiwu sawara nga yore, alors que c'est pas le cas. Nit la muy yore ñu mën koo askanale ci benn ci anasirul arbaa yi, amu ci benn boo xam ne dana nekk bidiw wala mu nekk rawxaan. Rawxaan du nekk ndox, rawxaan du nekk suuf, rawxaan du nekk ngelaw, rawxaan du nekk sawara. Rawxaan waasita baynal ins wal malaika la, intermédiaire diggante nit ak jinne la fay dox, loolu moo tudd rawxaan. Donc ak leer lay doon, mën naa nekk leer gu xam ne ci la muy composé woo benn ci ñaar yi lay doon, wala ci seen diggante lay jóge, mooy diggante jinne, astaghfirullah, diggante malaika ak turu Yàlla. Loolu leeraloon nañ ko ci jamono bi ñuy leeral rawxaan fu muy jóge. Bu dee bidiw la, ñun ñëpp xam nañu bidiw ci lan la composé woo, dina am alaqa ak doomu aadama, waaye lan mooy tabia, lan moo ko wutale ak bidiw, lan moo ko wutale ak rawxaan? Ñeent yooyu ñuy faral di tudd naan nangam sa nangam suuf la, wala ndox la, wala ngelaw la, wala sawara la, loolu tabia lay doon, du doon bidiw, du doon rawxaan. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax, am na ñenn ñi sax dañu naan la sa rab rabu ndox la, war fekk du ci benn ci ñett yooyu yëpp nag, waaye tabia lay doon. Léegi lan mooy tabia? Nit dañuy baaxoo xam li ñu baaxoo xam, ñaari mbir yu bokkul saa yoo leen boolee dina am lu mu jur, loolu lañ baaxoo xam. Mooy doomu aadama jamono bi muy juddu am na bidiw buy feq boo xam ne bidiw boobu Yàlla da ciy dëxëñ lu bari ci mbiru doomu aadama bi. Contact direct bi nga xam ne ceeñeeri bidiw bi dina ko def ak yaramu doomu aadama boobu juddu, natiija résultat bi muy jur moom moo tudd tabia. Loolu mooy joué ci doomu aadama, mais pas bidiw bi moo fay joué. Masalan dañuy jël ñaari sexe opposé, góor jigéen, mu mën a jur benn résultat, nit mën caa juddoowaat. Ñu mën a jël lu tàng ak lu sedd, mu mën a jur benn résultat. Masalan courant, ñu jël ko boole ko ak gaz, lii doon lu tàng, lii doon lu sedd, mu jur neige, mu nekk glace.
Donc ñaar yu wuute, saa yoo leen juree, saa yoo leen boolee, la ñuy jur benn résultat lay doon boo xam ne dinañ ko mën a wutal wenn tur. Léegi nag diggante li juddoo ci diggante nit ki ak bidiw bi, loolu moo tudd tabiha. Loolu mooy jeexital ci nit ki, waaye du bidiw mooy jeexital ci nit ki. Moo tax di nga toog ba gis ko naan diw sa bidiw nangam la, wala nga dégg sax muy wax naan bidiw sàngam day fenk ci heure sàngam, alors que yooyu du ay bidiw. Xataa bu fekkoon ne ay bidiw la sax, demeewul ni ñu koy waxee. Moo tax bëggoon naa attirer tuuti attention ñi nga xam ne dinañu wax ci côté bidiw, nañu bàyyiwaat xel bu baax ci tableau yi ñuy utiliser pour wax ci. Tableau yi ay ishaaraat la, ay junj la def. Heure bi mu lay jox, c'est pas nekkul ne heure boobu la bëgg a wax. Masalan bu ne la 11 heures, bëggul wax 11 heures. Moo tax boo xoolee bidiw bi mu lay jox, mën nga wax naan bidiw sàngam, jour sàngam ci 11 heures lay fenk, fekk demeewul noonu. 11e heure la lay jox, 11e heure, c'est pas 11 heures, mais 11 lay def. Bu defee une heure, première heure la bëgg a wax. Première heure nag day changer, ça dépend ci weer bi fi muy toll. Amul benn benn ci yooyu lu ñu mën a wax ne bidiw la. Olof mooy def bu téene ci asamaan si lu mu gis ne bidiw la, waaye am na yeneen yu fa nekk. Bu dee ci li ñuy jàng ñun bay sukkandiku di wax li ñuy wax sax, am na ci yu bari yu fa nekk. Am na mujarrabaat, am na shuhub, am na ñaazik, am na nujuum, am na kawaakib. Yi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku nag di génne naan sa bidiw nangam la wala sa nangam, te yooyu duñ ay bidiw, ay kawaakib lañ. Ay kawaakib lañ, dañuy déplacé wu, dañuy dox. Looloo tax heure bii nga leen di gis fii, heure bii nga leen gis fee, heure bii nga leen di gis fële. Ñuy taxawee fii doon saida, taxaw fii doon naxisa, ñenn ñi nekk mumtazaj. Léeg-léeg ñuy dox fii mu doon fi lu leer, dox fee doon fa lu lëndëm. Léeg-léeg ñuy dox mën a boole ñaar yëpp, lu leer ak lu lëndëm. Ak donte bu ci nekk am na xaasam, ba mu des utaarin nga xam ne moom la ñuy wax ne mumtazaj la, moom xaas mumtazaj la, toujours day dox ci lu leer ak lu lëndëm. Waaye duñu ay bidiw, ay kawaakib lañ. Tableau yi ñuy sukkandiku pour joxe heure yi it, tableau yooyu heure yi muy joxe du heure yi nga xam. Une heure du une heure foofu, première heure lay joxe. 2 heures, c'est pas 2 heures, deuxième heure lay joxe. Heure yooyu aussi il faut ñu xam ko, te xam ne it la ñuy wax du ay bidiw. Bidiw ci arab du ko tuddee kawkab, nujuum la koy tuddee. Bidiw du déplacé wu, dafay taxaw benn place, leeram jëmul suuf, kaw la jëm. Looloo tax alquran di wax ne wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Am na mandarga yoo xam ne Yàlla defal na leen ko ci kaw, ngeen man di ci gindikoo, di ci tegtaloo. Loolu mooy ay bidiw, parce que dafay fixé fi mu nekk, du déplacé wu. Boo bëggee référé wu ci benn affaire boo xam ne day daw di ànd ak yow di dox, day jafe pour nga ànd ak moom. Donc lu fixé ci benn place lañ mën a référé wu pour def lu ñu bëgg a def. Léegi nag tabian li nga xam ne moo juddoo ci diggante bidiw bi ak nit ki ginnaaw bi ñu defee contact ñoom ñaar, loolu moo tudd tabian. Boo seetloo kon da nga gis ne nit doon na jëflante ak rab, mu doonoon benn intermédiaire digganteem ak jinne. Mu doon jëflante ak malaayika, mu doonoon benn intermédiaire digganteem ak benn rawxaan, mu doon benn intermédiaire digganteem ak malaayika. Mu ñëw tey tabiha doon intermédiaire boo xam ne day dox digganteem ak bidiw. Tabiha boobu nag di jouer ci dundu nit ki loo xam ne daanaka mën nañoo wax ne mooy nit ki, wala li ñuy wax ne wa tabon am la ko lil wara. Tabiha mooy ki nga xam ne moom nit ki, parce que moo koy conditionné, moo koy defloo, du sañ a bañ. Nga xam ne boo ko xamee dëgg-dëgg, boo ko maîtriser, il suffit que nga xam turu nit ki, mën nga wax ci moom lu dul dañ, mën nga wax ci moom ay jikko yoo xam ne ñi doon dund ak moom dañ naan dafa am ku ñëw wax la ko. Mu am ci yoo xam ne dañu mën a ànd, am ci yoo xam ne mënuñoo ànd. Yi munta ànd, c'est pas que mënuñu ànd, foo leen fekk mënuñu ànd. Am na ci foo xam ne mën nañu ànd, waaye dafa am ci degré yi ñuy taxaw pour mën a ànd. Masalan buñ nee tabian naari yu muy sawara, ñu ne tabian maa yu muy ndox, dañuy wax naan munta ànd. Da ngay gis ñuy wax naan ñi naan sa bidiw ndox la, sa bidiw kii sawara la. N'empêche que du bidiw, tabian la, waaye même bu dee tabian tekkiwul ne tabian ndax boo gis munta ànd ak tabian sawara. Am nañ fu ñu mën a àndee, parce que tabian sawara boo xam ne dafa taxawee ci 70 degré, tabian ndox bu taxaw ci 700 degré mën na ànd ak moom. Waaye nag day laaj kan ci ñoom ñaar moo koy nekk, góor gi mooy nekk ndox wala jigéen gi moo nekk ndox. Loolu foofu affaire yi dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waaye tabian mooy résultat bi nga xam ne contact bi am diggante nit ki ak bidiw bi la mu jur, loolu mooy tabian. Maintenant ñu séddale ko ci ñeenti anam nga xam ne dañuy wax ne ndox la, sawara la, suuf la, ngelaw la. Lépp luy dox ci àdduna bi génnut ci loolu. Leneen la cay am encore mooy nit ki su fekkee ne dafa yor tabian naar yu sawara, mu am benn marad, benn feebar boo xam ne dafa nekk maradul hawaa yi, feebaru ngelaw. Kon la ñuy xam mooy la koy mën a faj mooy tabian maa iyu moo waana saafara maa iyu moo ko mën a faj, mooy saafara boo xam ne ndox lay doon.
Waxuma saafara boo xam ne dañ ko jàmb rek mu nekk ndox, mais saafara boo xam ne daa ji nit ki utiliser pour defar ko, daa yi maa yu la, ci jamonoom la ko defar. Papier bi muy utiliser papier maa yu la, bic bi muy utiliser bic feutre bi, wala bu fekkee ne xalima lay utiliser, xalima boobu muy jëfandikoo xalima maa yu la. Saafara bu mel noonu moo war a mën a faj jëmm jooju. Kon nit ki bu fekkee ne dafa yor benn feebar mu nekk feebaru sawara, kon la koy faj encore mooy saafara maa yu, saafara boo xam ne ci ndox lay taxawee moo koy mën a faj. Maintenant li ci ëppal solo nit ñi ci ñetti yëf rek lay tënku. Li ci ëppal solo nit ñi, yow mi nga xam ne yënguwuloo peut-être ci mbiru ñaan wala yu mel noonu, li la ci ëppal solo ci ñetti yëf rek lay tënku, mooy sa diggante ak sa sëy. Foofu la mën a jeexital ca ba man faa yàqee sa àdduna wala mu defar ko fa. Da nga fi gis sëy boo xam ne bu ne laa diw dang nangam mooy jëkkëram rek, boo xamee dara da ngay tiit, dina la leer ne sëy boobu ci ay arrangement lay dëkk ba sëy bi day mujjee tas. Leer na la ne sëy boobu kenn mënul fexe ba du tas. Wala boo ku taxaw ne la boo ñëwee ma ñaanal la ci mu am jàmm, xaalis boo ko cay jox na doon xaalis boo mën a muñ, parce que di nga dem ba xam ne lim la waxoon du dëgg, mënu ko. Parce que day am sëy boo xam ne masalan bu fekkee ne dañoo jël koo xam ne dafa taxawee ci 80 degré sawara, ñu boole ko koo xam ne dafa taxawee ci même na nekk 7000 degré ci ndox, boo leen boole woon ñoom ñaar sëy boobu mënul dem. Nit mënul fexe fexe ci àdduna ba sëy boobu jàmm am fa, mënut a nekk. Ah, xanaa ku doon wàlli wu àgg ci Yàlla woo xam ne mën na jël léegi ci nam def ci ndox, teg ko ci gaz, taal gazam yokk ba mu sës te fexe ba ndox mi du tàng. Ku mën loolu moom mën na fexe ba sëy boobu jàmm am ca. Mais sëy boobu ñi xam dara te xam bu baax, ñi seq sëy boobu, ku ci ñëwoon ci yow ne la damaa bëggoon nga ñaanal ma jàmm wala nangam, di nga ci génn ba set te xam ne loolu du loo man. Day doon sëy boo xam ne leer na la ne ci kenn mënul tey ñuy histoire. Ñaar ñi ko seq bu ñu soree namante, bu ñu jegee problème am. Téléphone dong balaa ñu ciy yàgg problème commencé am, histoire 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 ba sëy boobu yàgg yàgg day tas. Tabian nag bi ci ëpp doole ci ñoom mooy tabian ndox moo ci ëpp doole. Waaye lii gën a doy waar ci seeni mbir, ñoom nag neexu ñoo yilif. Borom yi àndandoo la ñuy doon toujours, ñi nga xam ne dañuy yor tabian ndox toujours borom yi àndandoo la ñuy doon, borom yi rab la ñuy doon. Bu dee ci côté jigéen ñi daf leen di yomba sonal lool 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 sax. Naka noonu dafay ubbi ba nga xam ne rab yi daf leen di yomba topp, ba nga xam ne xeetu rab bi nga xam ne benn surga la ci surgay jinne yi daf leen di yomba sonal, nga xam ne moo gën a mën a saay-saay ci rab yi, di leen yàqal ci biir néegu sëy, nga xam ne bokk na ci yim leen di defloo, di leen indil ay ndikkaan ñuy dikkale ci façon boo xam ne doo mën a comprendre. Li leen neex tey moo leen naqari suba, li leen neex naqari suba moo leen neex tey. Lu ñu def tey ba rëccu ko nga ne duñ ko defaat, bu ñu xëyee suba ci loolu la ñuy delluwaat. Tollu jamono boo xam ne dootuñ bëgg ci àdduna góor jege leen, naka noonu góor ñi aussi tollu jamono boo xam ne dootuñ bëgg jigéen jege leen ci àdduna. Da ngay toll foo xam ne da ngay découragé ba da ngay bëgg dee rek noppalu. Ñi koy am ñëpp nag nit ñu gudd fan la ñuy doon, nit yi wërsëg la ñuy doon. Mais li ci gën a doy waar mooy côté am-am. Bu ñu xasee bay am day am rek, mais bu taxawee day taxaw rek, kenn mun leen a dimbali su boobaa. Ku leen dig sax pour nga jox leen problème lay doon, ci ñoom nag lay doon. Mais loolu ci ay degré lay doon. Degré yi ci gën a fees mooy tur yi may bëgg a joxe. Par exemple ñu tudd lu mel ne Xaadim, ñu tudd lu mel ne Xaws, ñu tudd lu mel ne Cheikh ci góor ñi. Bu dee ci jigéen ñi ñu tudd lu mel ne Xadija, bu dee ci jigéen ñi encore ñu tudd lu mel ne Xalima, ak ñu tudd lu mel ne Roqiya. Genre yooyu daf leen di yomba sonal trop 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 trop, nga xam ne en général ñi ci bëri ci ñoom seen sëy bu njëkk sax day faral di tas, seen sëy bu njëkk day faral di tas. Ñenn ñi nag mu man leen a sonal ba nga xam ne bu ñu nekkul ci néegu sëy sax, boo wutuwul Yàlla mën na leen a nattoo doom te du ñu nekk ci biir néegu sëy. Waaye boo taxawee ne du seenu mbon du neex a xam, waaye day am loo xam ne moo leen di conditionné te moo leen ëpp doole. Su ko defee ñooñu nag ay boroomi wërsëg la ñuy doon, boroomi wërsëg la ñuy doon, nit ñu gudd fan la ñuy doon. Malgré loolu nag soo leen merloowee am jafe-jafe bu ñu nekkee yow, mënoo leen a liggéey jàpp leen. Lu ñu yóotu ak nit bu caaxaan jeexee, bu ñu gëmee seen bopp jot ko, kenn mun leen a yàqal ci dara. Waaye nag rab du leen bàyyi mukkit nag, rab du leen bàyyi mukk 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 mukk. Ñooñu nag bu ñu xamul seen bopp ba Yàlla daf ñu dajeek yenn tabixa yi naari yu yenn borom tabixa yi sawara yi ba dajeek ñoom ci biir néegu sëy, problème am na boo xam ne du neex a régler mukk ci àdduna. Sauf que góor gi nekk tabixa maa iyu bi, Ñoom ñu nekk sax tabian sawara bi mooy tane. Su ko defee, bu dee borom tabian yooyu nag, li bokk li gën ci seeni liggéey bokk na ci lu mel ne commerce. Dañuy yomb fes lool, waaye dañuy yor rab boo xam ne du bëgg toog benn place. Bu ñu defee fenn 6 mois rek, dañuy doyal sax, danañ bàyyi dara ba noppi sax toog di ko réccuwaat. Waaye ñu bëri ay jaar-jaar la ñuy yomb doon, dugg ci lii génn, dugg ci lii génn, dugg ci lii génn. Fekk li koy waral mooy tabian bi la mu looloo leen ëpp doole. Dinañ dem ba nit ñi dinañ jàpp ne ay taxawaalukat lañ, waaye dinañ dem ba jëmmi jamono ku leen masoon a xeeb ku nekk di nga leen ñee. Waaye nag dinañ dund ci coono lu kenn dul nettali. Bu ko defee ñooñu, commerce baax na ci ñoom, lu mel ne mbay baax na ci ñoom. Waaye commerce, li gën ci ñoom ci commerce aussi mooy bañ a yore seen bopp place yi, parce que bu ñu ko yoree yàgg-yàgg dañ koy tëj. Waaye li gën ci ñoom mooy yor ko jox ko nit wala nekk fa ak nit boo ñuy dem bàyyi ko foofa, parce que seen rab day bëgg ñuy bouger, bañ a toog benn place. Bu dee nag ñi nga xam ne dañuy yor tabian sawara, am nañ doole, naam, am nañ doole, waaye seen doole du feeñ benn yoon ci kanamu borom tabian ndox. Munta feeñ mukk, ak degré bu mu mën a taxawee doole munta feeñ ci kanamu tabian ndox. Loolu moo tax di nga gis nit góor goo xam ne day yor soxna soo xam ne munu ko yilif ci àdduna. Bëgg na daraja, am na fulla, am na fayda, mais munu ko yilif. Su ko merloowee léppam yàqu. Loolu di lu bëree bëri ci mag ñi doon nañ ko xam. Doon nga dem ci kër goo xam ne da ngay gis soxna si ni mu mel, da ngay mujj naan boroom kër gi dafa ñàkk fayda, fekk xamoo lu tax mu bàyyi ko fa. Am na lu tax mu bàyyi ko fa, parce que daanaka lay doxal kër ga. Parce que ñu mel noonu, boo leen yoree te yor sa tabian boo xam ne sawara la, li ngay mën a def mooy yow yaay féetewoo muñ, daanaka yaay féetewoo sëy, parce que sa lépp ci ñoom lay dépendre. Bu ñu bëggee say yëf dox, bu ñu meree say mbir nekk ci jafe-jafe ak yu bëree bëri yoo xam ne mënuñ koo wax ci benn jotaay. Bu ko defee nag, borom tabian sawara su fekkee xam na fa muy dugg, li gën nay watandiku tabian ndox. Mën naa ànd ak moom nag ci yenn degré yi, mais bëriwul, bëriwul. Su ko defee te it lay tax mu mën a ànd ak moom mooy góor gi mooy nekk ndox, waaye góor gi bu nekkee sawara moom mënul dox ci moom, du baax ci moom. Su ko defee nag, da ngay gis góor goo xam ne dafa nekk borom tabian naar yu sawara, su fekkee ne dafa yor masalan huitième degré ci sawara, même bu yoroon troisième degré ci hawa yi muy ngelaw, affaire am day dox. Bu ko yoroon ci turaab yi muy suuf, affaire am dina baax. Waaye ñooñu lii seen gën a jikkawoo mooy naqari deret goo xam ne mën nañoo tooñ ba noppi ñéeg ca tooñ ko ne duñ dellu gannaaw mukk. Loolu nag xam nañ ko bokk rek ñële moom duñu tooñ, mais bu dee ci borom bidiwun tabian ndox yi, ñoom duñu tooñ naam, waaye boo leen tooñee duñ la muñal dara. Bokk na ci seeni jikko yi, bu ñu xasee mer duñu dellu gannaaw mukk, lu ñu matt duñ ko bàyyi, dëgër bopp ñoo koy gën a def ku Yàlla bind. Loolu nag dañ koy bokkale borom tabian sawara boobu, waaye borom tabian sawara bi dafa leen di gën a bëgg daraja, gën leen a bëgg kilifteef. Te bu la xasee yilif, donte dafa jalgate ci sa kaw, du nangoo dellu gannaaw mukk. Moom baatam moo koy gënal lu nekk ci àdduna. Su ko defee nag, bu fekkee ne moom mën naa ànd ak moroomam moo xam ne nii tabian naari yu la yore comme moom, mooy sawara la yore comme moom, mën nañu ànd. Waaye inconvénient bi mooy bu njaboot gi juddoo, bu ñu demee ba tàmbalee doon mag, ñoom njaboot gi rek, da ngay daal di gis jigéen gi day daal di bëgg a occuper njaboot gi. Góor gi dootul nangu, dootul am baat ci njaboot gi. Jigéen gi day féetewoo njaboot gi, day ñaaw njortu, lu mu njortu ba koo dëggal, day naqari deret, lu mu lijjanti nag Yàlla antul ko. Moo tax dootoo ko mën a ñàkk ci biir kër gi. Dafay nekk yoon ku doy waar a doy waar, di la métti. Boo demee ba ngeen doon mag, da ngay mujj rëccu loo doon duggee ci ndaw si. Waaye da leen leer na it bu dul woon ak moom, peut-être ni nga réussir sa àdduna du demee noonu. Waaye da ngay gis ne dana la teg ci coono ci àdduna loo xam ne, waaye bis bu set mu defal la loo xam ne lijjanti la loo xam ne bu dul woon moom mën na laa tëj ci sa àdduna. Njabootam nag, njabootam yëpp boroomi xel la ñuy doon, boroomi xam-xam la ñuy doon, ñu teel a tekki ci àdduna la ñuy doon. Waaye nag seen waajur wu góor moom du ci am buntu mukk. Bokk na ci li ñuy def sax, li gën a bëri ci ñoom, ñoom borom tabian naar yu yooyu, borom tabian sawara yooyu te doon ay jigéen, dañuy doon ay nitu intérêt trop, ba nga xam ne loolu da leen yóbbu ci des fois ñuy jaxase seen njaboot. Nga xam ne njaboot gi pour ñu juboo problème lay doon, te dara du ko waral lu dul jiital intérêt personnel. Loolu moo koy faral di indi. Waaye nag toujours Yàlla da leen di dimbali ci mujj gu rafet aussi. Lépp lu lëjoon ci seen àdduna, bu ñu demee ba ca mujj gu rek, Yàlla day daal di defaat lépp, wëlbatikuwaat, teguwaat ci aw yoon. Bu ko defee ñi nga xam ne nag dañu yoree tabian ngelaw, ñooñu li gën ci ñoom en général mooy tukki.
Fexe ba tukki moo gën ci ñoom. Borom tabian ndox tukki noonu la mel ci moom, mais daa yombul ci moom. Te da am tukki mi day laaj waajtaay woo xam ne wu doy waar lay doon. Parce que moom avantage bi mu am mooy mbooleem avantage bu borom tabian yëpp am, am na ko ba am yu ñooy amul. Waaye borom tabian ngelaw lii gën ci moom mooy faral di tukki. Ba itam baax na ci moom lool, waaye nag mu yar ay jur yu mel noonu moo gën ci moom. Lu mel ne di yar ay nag, ginaar, xar yooyu mel noonu, yooyu bu koy def da ciy dox trop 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 trop. Côté mbay baax na ci moom, mais commerce ka gën ci moom. Commerce bi it bu ko doon def da ngay gis ne day teel a ubbeeku ba génn da koy yomb trop. Ala kulli xaal li gën ci moom mooy ñett yi may wax nii ci côté liggéey moo gën ci moom, mooy benn mu doon kuy tukki, wala muy def commerce, wala mu doon éleveur. Loolu moo gën ci moom. Su ko defee ñoom nag dañ dul am ay problème. Ñoom seen jikko mooy duñu am benn problème, ay nit ñu sedd la ñu doon, pression duñ ko am mukk ci àdduna, defuñ dara muy dara, dara garaawul ci ñoom. Moo tax nag seen njaboot yi day yomb a yàqu ci àdduna, parce que dañuy doon nit koo xam ne lu neex seen njaboot neex na leen. Dañuy gaaw a nag mer ci côté jigéen moom, côté jigéen fase jigéen moom daanaka du dara ci ñoom. Bu dee góor ñi, jigéen ñi it ñaan baat du dara ci ñoom ci wàllu sëy. Waaye jigéen ñi ci ñoom, ñi ci bëri ci ñoom, bu ñu xasee dajeek borom tabian hawa yi, astaghfirullah, borom tabian naar yu muy sawara wala borom tabian ndox, ñaari seen sëy du yomb tas mukk ci àdduna. Te même bu nit ñi fexe woon ba tas ko, sëy boobu day delluwaat, bu xasee delluwaat mbindeef mënu ko tasaat ci àdduna. Su ko defee tabian bi nga xam ne moo ci mujj mooy tabian suuf. Tabian suuf bu dee ci tur yi nga xam ne da nga ko baaxoo xam fii ci Sénégal, turu góor ñi da yombu cee bëri, am na ci waaye yombu cee bëri. Turu jigéen ñi da ciy am waaye yombu cee bëri. Ñun tur yi ñu gën a baaxoo am mooy surtout ci gox yi ñu nekk nii, tabian ndox yi ñoo fi ëpp ak tabian sawara yi. Su ko defee borom tabian suuf yi nag, ñoom seen mbir ni ko ñëpp xamee rek mooy mbay, mooy seen mbir. Ñoo bokkale ak tabian hawa yi ak tabian naari yu ak hawa yi bi ñoo ko bokkale, te mooy commerce bi ñoo ko bokkale. Commerce bi daanaka ci ki mu gënut a dox wala boog bu koy def mu bañ koo yoral boppam mooy borom tabian ndox bi. Kooku moom bu ko yoralee boppam yàqal na boppam, yàgg yàgg da koy wàcci. Mais ñële it doon ay conducteur dafay baax ci ñoom, ay transporteur ci ñi nga xam ne dañuy yor tabian suuf, loolu day baax ci ñoom lool. Waaye mbay mi gën ci ñoom nag du ay mbayu gerte ak dugub ak yu mel noonu, mais mbayu xeetu dër lay doon, ay banaana ak fruits yeeg yu mel noonu, loolu moo gën ci ñoom trop. Su ko defee nag bu dee ci côté sarax yi nga xam ne dafay baax ci ñoom trop ci tabian yëpp, ma commencé ci ndox bi ñu commencé woon. Lu jafee nag nit wax ne la lii mooy saraxu nangam, parce que ku ci nekk ci ñoom wax nañ ne day yomb mu am ay rab, surtout borom tabian ndox yi. Des na nga xam turam, des na nga xam rabam pour nga mën a définir saraxam. Mais sarax bi nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom mën nay oyofal say mbir te faju ko, mais mën na ko oyofal, parce que ñi ci yor rabu jullit ak ñi ci yor rabu yéefar bokkuñu. Rab bu ci nekk am na lu mu bëgg. Rabu jullit ñi en général li ñuy bëgg mooy ñam wu sotti la ñuy bëgg, ñam wu ñu defar ba sotti. Bu dee ci borom tabian ndox yi, rabu jullit li muy gën a tàmm mooy lu mel ne cere ak soow, lu mel ne caakri, lu mel ne poñse comme mburu ak soow wala mbiskit ak soow, ak lu mel ne suukar wala soow kese, laaxu soow. Yooyu mooy yër nga xam ne ñi ci yor ay rabu jullit seen yos da koy gën a bëgg. Waaye nag yooyu yëpp mën na changer toujours ci bu nit ki xamee turu nit ki. Bu xamee turu nit ki mën na la jox beneen sarax boo xam ne bokkut, te it doo koy def tous les jours, parce que seen rab yooyu dañu xaw a bëri doole ba nga xam ne boo koy def da nga leen ubbil ay bunt yoo xam ne lu la tëwoon, lu leen tëwoon ci yow rek da nga leen ko, yaa leen koy yombalal. Waaye li ci gën mooy koo ci xam ne xamagoo sa sarax, nga fexe ba yem ci lu weex. Yow mun a xàmmee it ci ndax ci xeetu ñam yi laa war a saraxe wala leneen lu weex laa war a saraxe. Su fekkee ne seetlul nga ci sa bopp ne Yàlla yombalal na la jaamu Yàlla, saa yoo bëggee jaamu Yàlla mën ngaa jaamu Yàlla. Nit ku bañ lu bon nga, soo gisee nit ku def lu bon sa xol dàng wala yu mel noonu, di nga xam ne sarab am na fu mu lay xëcc jëmee, ab junj la. Su boobaa ci ñi nga xam ne dañu war di saraxe xeetu ñam yi ma lim sànq, mel ne soow, laaxu soow, caakri, mbiskit ak soow, mburoog soow, suukar, yooyu ci yooyu nga war di saraxe. Mais su fekkee ne nag gis nga ne yooyu da nga ciy tayyal torop wala boole woo ko sax ci sa ay programme, bay boo nga jëm ci lu mel ne sondeel, jëm ci lu mel ne ay papier blanche ak yeneen yu mel noonu la. Bu dee borom tabian naari yu bi nag nga xam ne tabian sawara la yore, na jàpp ci mbiskit ak mburu, ñu kooku rab bi mu mën a yor na jàpp gun ci loolu.
Dina soppeeku ji nag toujours saa yoo xamee turu nit ki, ndax dalay jox degré bi nit ki taxawee pour nga mën a xam foo ko yóbbu. Waaye ñoom ñëpp mën nañoo jàppandi ci mbiskit, mën nañu jàpp ci mburu, mën nañu jàpp ci guro, mën nañu jàpp ci yàpp. Bu dee nag ñi nga xam ne dañu yore tabian hawa yi te mooy ngelaw, li gën ci ñoom mooy soo ñu saraxe nen wala ñuy saraxe parfum. Bu dee ñi nga xam ne dañu yore tabian suuf nag, dugub, gerte, su yi ñuy bay, tant que nit ne wala saraxel nangam, mën ngaa yor li ñuy bay di ci saraxe. Waaye nag borom tabian naar yu mooy sawara, ku ko saraxe loolu weex, lor nga ko ba ci kanamu Yàlla, lor nga ko loreel goo xam ne mënatuloo ko génne ci buntu ba nga ko dugal. Loolu moom lu may wax mu leer nañ ñi la. Am na ñoo xam ne lal lu weex ci ñoom mooy paaka bu ñu leen bëggoon a rendee mu réer, nga feeñal lu leen ko, ñu feeñal ko, loolu rek la. Su ko defee loolu daal mooy li nga xam ne doon naa ko junju tey jii ci wàllu tabian, te yaakaar ne dina jariñ ci ñi ko doon diglu, te ñaan Yàlla mu def ko itam. Di jéglu mbokk yëpp it ci lu dëng ci waxtaan wi rek, ñu xam ne matadik doomu aadama la ak néewu xam-xam, waaye suñu yéene mooy defar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.